Ñu ànd ak Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Daanaka yéenekaay yépp a xëyee xibaar bi ñeel loi bi jëm ci parrainage bi. 19 avril ci la ko député yi di woote. L'Observateur ne du yomb ndax ku jéggi takku na ba dëgër ne du jàll. Yéenekaay bi ne dana leer ndaxte kii di Macky Sall ak ay ñoñam noppi nañu ngir doxal seen stratégie. Su ko defee ñu forcer parrainage bi ñëpp ñi nga xamante ne bëgg nañoo doon candidat ci élection présidentielle gi ñu jëm. Ñu jëm ci Quotidien mi ne beneen alxemes ca Soweto le 23 juin alxemes la woon, le 19 avril naka noonu alxemes la. Waaye nag li ñuul ci soow bi moo di xupp yi tukkee ci kujje politique bi. Dañoo dajaloo defab dànq ànd ceeg yenn ci ay syndicat ak it ñu fare ci société civile bi. Démb mboolem député non inscrit yi amal nañu ab ndaje ngir ñaawlu parrainage bi ba noppi sàkku ci kilifa diine yi ñu dugal ci seen loxo balaay làmbaaya ñaaw. Député bi di Diop Sy ne Macky Sall la àndal de, waaye nag àndul benn yoon ak parrainage bi. Les Échos ne kujje politique bi jàpp na date bi bu baax, le 19 avril du yomb ci buntu Assemblée nationale. Maître El Hadji Diouf ci biir yéenekaay bi ne Macky Sall accident ko tax a yegsi ci boppu réew mi, waaye nag na xam ne accident moo ko fiy jëlee. Naka la noppi rek Mamadou Diop Decroix jël ne mi ngi sàkku ci askanu Sénégal yépp ngir ñu jóg gàntal projet Macky Sall bile. Sud Quotidien ne kujje politique bi takku na ba dëgër. Macky Sall ci wàllam di woote dal ci yéenekaay yi di Enquête ak it Sud Quotidien. Laas xamal ñu ne njiitu réew mi noppi na ngir xoolaat yenn ci modalité yi ñeel parrainage gi waral coow ci jamono ji. Yéenekaay bi ne société civile ak yenn ci ay personnalité publique tàmbali nañoo waxtaan ak nguur geeg kujje gi ngir rek dal am ci réew mi. Vox Populi ne en tout cas daal parrainage bi tax na ba réew mi jaxasoo fi mu ne, ñi seq géewu politique bi mënatuñu jaaroo taal. Source aané M23 moom ci parrainage bi nguur gi la ci àndal. Dafa mel ni li mu ciy wax yépp palais moo ko koy dicté. Palais boobule kafay buum di buumi di Macky Sall mu ngi waat ci xëtu njëkku yéenekaay bi di Réew Mi. Sama naataango fësal li tax ba moom Macky Sall du dellu gannaaw ci projet bi. Firnde gi, Réew Mi ne APR taxawal nañu seen stratégie ba noppi. Le 19 avril lépp dana leer. Topp leen ma ci biir yéenekaay bi di L'Observateur ak kenn ku bokk ci kujje bi, Idrissa Seck, miy taxawal conseil de guerre ci biir partem di Réew Mi. Ëllëg lay doon ci samedi bi. Ab séminaire la Idi woote ngir defar programme boo xamante ni bés bu ko waxee sénégalais yi kenn dootul bëgg daray Macky Sall. Jëlee fi njiitu réew mi la bëgg ci atum 2019, jaare ko ci programme bu dëgër. Ba tax na yenn ci banqaasu parti bii di Réew Mi, Idi nee na dana leen yeesal. Docteur Abdourahmane Diouf moom moo nar a doon chef de guerre bi, bu ñu sukkandikoo ci biir yéenekaay bi di L'Observateur. Yéenekaayu groupe Futurs Médias bi jot na sax siiwal yenn ci axe yi gën a mag ci programme Idrissa Seck bile ñeel élection présidentielle gi ñu jëm. Abdoulaye Baldé ndax dafa bëgg a jëm ci APR? La Cloche moo samp laaj bi, waaye nag daa mel tontu na ci ak li ko Macky Sall proposé. Boo moytuwul, Baldé moom mooy wuutu kii di Aminata Tall ci Conseil économique, social et environnemental, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di La Cloche. Ñii moom seen programme moo di woon ab ndaje moo di ñuy jàppal tànk Khalifa Sall ak it Barthélémy Dias. Démb la ñu bëggoon a manifester, waaye police mayu leen fu ñu yekkee seen nakk. Ay lacrymogène la ñu leen jóor, ñu fayu ak ay xeer. Saxaar si jolli, ñu bëri ci ñoom rocceeku daal di ñibbi, ci bi ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Las mi ñu koy nettali. Ñeneen ñu ñu tasaare ak i lacrymogène démb di syndicat yi jàngalekat yi. Seen marche nationale ba ca Ziguinchor, police moo ko tas, la yéenekaay bi di Las xamle. Juróomi jàngalekat ci ñoom jëlee nañ ci gaañu gaañu, ña ca des police teg leen loxo laata ñu leen di bàyyi. Ci noonu Sud Quotidien ne police mayul dara jàngalekat yi démb ca Ziguinchor. Marche ba préfet ba daf ko tere woon, waaye teewul jàngalekat yi mobilisé wu. Oumar Wali Zoumarou ne xolam jeex na, ndegam nguur gi moo dem bay dóor ay lacrymogène ay jàngalekatam. Fii la bët yem. Ba noppi nag artu autorité yi ci bataaxal bu mu yónnee waa Sud Quotidien. Direct Info ne grève yi daal bari na fii ci Sénégal, lépp nag di ay journée chômée payée, ndax ñi nekk di grève ci jamono ji ay liggéeykatu nguur gi lañu, weer wu nekk ñu fay leen. Yéenekaay bi ne dañu leen war a sax toppee alal gu léwul, maanaam bien mal acquis. Waaye nag nguur gee ko def de, moom mi nga xamante ni dafay xaatim ay accord ba noppi ne pat bañ leen a respecté. Libération dellu siwaat ci interrogatoire bi ñeel Makhtar Joxaane mi ñuy toppee terrorisme. Ci kanamu juge d'instruction bi la xamle ne daje nag Oumar Diaby, ñu gën ko xam ci turu Omzen, ñaari yoon. Omzen ci Al-Qaïda ba ca Syrie la bokk. Yoof la ñu daje ñaari yoon, mu won ko ay vidéo yu Ben Laden. Nee na ci ndaje gi ñu doon amal ca Petit Mbao dañoo xawoon a xaajaloo, ndax ñii dañoo bëggoon a rejoindre Al-Qaïda, ña ca des Daesh moo leen gënaloon. Zaïb Ba, ñu gën ko xam ci turu Ibrahima Ba, Moustapha Faye, Moussa Aw ak Abdallah Koulibaly, ñii ñoo bëggoon a dem Al-Qaïda. Ñi ci des Abdallah Ba, Assane Diène, Abdou Khadre Fall ak Moustapha Diop mi ko joxoon 65 000 euros ne Daesh la ñu bëgg. Lépp li Mactar Joxaane ne tali ci kanamu àttekat bi mu ngi ci biir yéenekaay bi di Libération. Ñu tàbbi ci tàggat yaram ak Record mi ñu xëy xamal ne Balla Gaye Modou Lo du am ci saison bile, ndax Balla bëggul 90 millions yi ko Leewtoo Production proposé ngir mu bëreek Modou Lo. Sunu lamb moom xëyee écurie Fass ne Gris Bordeaux dafa ngiroo ci jamono ji, Papa Sow nekk di xuus ci coono. Yéenekaay bi nag sampap laaj ne ndax la woon Fass dafa woon ni yendoog jàmm.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy.